Am na solo justement Hadj Mansour. Beneen point, en tout cas mënees na jàllale ci lu soxal wàllum insécurité ni ñu ko daal di gisee, en tout cas ca station ci Touba, ay way ñaawteef ñu fa daal di dugg jël fa ak koppar ak yu demee noonu. Te récemment démb rek ñu ngi wax ne kaso yi dafa daal di fees, te li ci ëpp daanaka bokk na ci ñi nga xamante ni dañuy jël lu ñu moomul.
Bon, xam nga man nag station bu ñu cambriolé ci Touba dama ciy teey. Parce que li tax ma ciy teey, dañu gis fii benn chef station bu ay employé am tendre piège rey ko ci bureau foofu Touba daaw daaw dong la. Ay employé am sàkkal pexe xaalis, tendre ko piège ci xaalis bu ko jarul, rey ko ci bureau. Da ngeen ko fàtte, matul sax daaw. Yàggul dara. Léegi nag comme ñi ngay liggéeyal di leen fay di leen entretenir ñoo la mën a tendre piège rey la ci station service boo jiite woon. Bu amee ñu tendwaat beneen piège def ay embuscade, man sama xel daf ciy ñaaw, ndax li xewoon daaw moo ñaawal sama xel ci li xew ren. Touba bari na ay station, mais yeneen dëkk yi bari nañu station. Boo jógee Mbuur di dem ba Kaolack, yow tu es incapable pour compter nombre station yi ngay romb ci yoon bi. Da nga naan xanaa Sénégal léegi moom ñépp ñu ngi ci milieu pétrole. Et puis da nga ciy sant Yàlla, da nga naan léegi kon sénégalais yeewu nañu, am nañu ouverture ci pétrole ba nekkatul monopole étranger yi muy ay Total ak Shell. EDK mu ngi fii, Elton mu ngi fii, Ayden mu ngi fii, MK xuma SG F mu ngi fii, Touba Oil mu ngi fii. De passage ñuy dénoncer waale di ñaawlu def-def bu Macky Sall bi mu defoon ci ki jiite woon Touba Oil, métital bi ñu ko métital, souffrance bi mu dund ci nguuru Macky Sall, nga xam ni sama waay moom sacrifié chef d'entreprise bu ko sa kanam neexul da koo yomboon. Voilà, loolu entre parenthèse la woon. Mais dafa am station yoo xam ni boo demee Petite Côte pratiquement ñëpp dañu am ordre boo xam ne bu nekkul Elton pratiquement 22 heures yenn yi ci la ñuy tëj, yenn yi minuit, parce que amoon na ay cambriolage yu mel noonu yu doon am ci Petite Côte bi. Mais ni mu takkarnaasee Touba doy na waar. Ba noppi itam temps bi nga xam ne ci la ñu ñëw, façon bi ñu gaaw maîtriser ko vigile yi, temps bi ñu jël dugg ci biir ak niñ ci ñàkk amee benn bon inquiétude, sàcc oto bi et cetera et cetera, xaw na man xaw na doy waar tuuti. Duma enquêteur am wax dëgg Yàlla, amu ci connaissance. Capable nañu lu nekk ndax gis nañu fi ñu doon dajji benn multiservice ak transfert d'argent bi nekkoon Kër Ndiaye Lo. Donc Samba Boy yi capable nañu lu nekk, mais histoire bi amoon daaw daf may permettre ma teey ci histoire bu bees bi. En attendant, ce qui est sûr et certain mooy dañu leen di jàpp moom. Waaw, loolu moom bu ci enquêteurs yi jubloo moom dañu leen di jàpp, loolu moom wóor na ma, parce que jël nañu oto jàmbur, dawal nañu oto, dajji nañ coffre-fort bi, seeni empreinte mu ngi fa. Te tey Sénégal ku nekk xam nga jéego yi nga xam ne def nañ ko ci wàllu police scientifique. Donc si moom ce qui est sûr et certain dañu leen di jàpp. Mais bu dee ci côté sécurité, station de service war na am ay vigile yu am ngànnaay, parce que ay millions la ñuy garder. War nañu yor ngànnaay, non seulement war nañu yor ngànnaay, mais waruñu exposer seen bopp ci benn côté boo xam ne bu ay samba booy ñëwee rek dañ leen di gaaw a maîtriser taf-taf. Beneen bi ci des, comme ni ko waa ji waxee, du woon sax guddi goo xamante ni bi ëpp na, xam naa ay côté fajar la, parce que nee na fi ñu ko doon dajjee am na ay jigéen yu leen gis. Après ñu tiirewaat ay bal, mais déggoo benn yoon boo xam ni am na riposte. Samba bu yooyu ñoo doon dóor bal, dugg ci boutique bi, jël seen coffre-fort, teg ci seen oto, taalaat. Trop facile. C'est trop facile. Mais bu dee ci wàllu sécurité en même temps, police mënul fu samba booy defee palangam pour dem attaquer, police ñëw def intervention. Mais n'empêche nag tey suñu gouvernement yi war nañu bàyyi xel ba nga xamante ni bii 911 bi am xawma États-Unis xawma Arabie Saoudite, ñu fexe ba Sénégal am xeetu 911 boo xamante ni bii comme ni ñuy woowee sapeur pompier, saa boo ko nee taj Da ngay jot police, nga xam ne yow mun ngay sax romb benn cambriolage, nga daal di woote ni hey, am na benn boutique bu nekk place sàngam, ay samba booy ña nga fa di daj. Loolu gouvernement mun na ko, moo xam dañuy créer benn corps bu jëm ci wàll boobu, wala ci corps yi fi nekk déjà te exister, ñoom la ñuy gën a renforcer, doole leen pour ñuy mën a def ay intervention yu rapide. Dama ciy joxe exemple toujours. Dafa am, yéen xam ngeen ni département bu Mbour, xam ngeen ni fan yi moo nekk théâtre bu faiseur de malin yi. Ñi nga xam ni dañuy sàcc vol de bétail. Fi mu nekk nii moom dafa mel département bu Mbour moo ci teg tànk. Dañuy, waaw, dañuy sàcc comme pas possible. Fan yii paase nañ dugg ci benn kër di sàcc, waa ji génn xàmmee leen, ñu ne nañ leen ko rey benn yoon. Campement Ngexoox. Gor ko ay jaas yi ba Yàllaa ci def sutura, mais kon tuuti mu faatu. Sàccum jur gi dafa takkarnaase département bu Mbour. Damay joxe benn exemple. Dafa am benn kilifa ci tribunal bu sàcc yi dañu ñëwoon ci bergerie am, sàcc fa ay xar yu takku, yeew gardien bi. Bi ñu demee, gardien bi def ay pexe ba gis ñu ko dimbali yiwi ko. Xam nga kon sàcc yi dem nañ. Mu woo patron am ni ko sàcc yi ñëw nañu fi ba jël nañu xar yi. Mais automatiquement minute bi ci teguwaat, bépp brigade, bépp compagnie bu nekk département bu Mbour yeewu na. Ngaparou yeewu na, Somone yeewu na, Ngekoox yeewu na, Saly yeewu na, Mbuur yeewu na. Xoolal, ñépp a jógandoo dugg àll bi, topp sàcc yi. Bi sàcc yi gisee ay oto xaw a bëri, pour ñu xaw leen a lëre, xaw leen a tardeel, ñu tëmbal ñaari xar. Gars yi ñëw entre temps ñuy dindi xar yooyu ñu jotoon tënk noonu, parce que bu ñuy sàcc, bu ñuy def, dañu am pexe, dañuy tënk xar ba nga xam pour nga tënki ko dafay jël temps. Am na ay benn benn yu ci feeñ, ñu indiwaat leen. Mais dalay pour wax la ni dañoo sonn laataa ñuy jàpp sàcc yooyu. Mais sàcc yi aussi sonn nañu avant ñuy raw. Mais kooku kilifa la ci tribunal bi, moo tax ñu def effort boobu yépp. Mais bu dul woon kilifa ci tribunal bi, du ci am pexe, parce que à part bergerie boobu, ñaata bergerie la ñu dajjiwaat département bu Mbour ak feneen fu dul département bu Mbour?
Après du mujj.
Du mujj fenn. Mënoo woo benn gendarme ni ko wala ñi monte ci kaw tali bi, toppal leen ma sama jur, ñu ngi koy sàcc place sàngam. Am na ay jeunes yu am ay tool fële côté Tentuba, ñu def fa ay xar. Bi tabaski ji essayé, dañu jënd xar yu takkoo takku, yóbbu ko seen tool pour di waajal opération tabaski. Xaw ma ku ko wax sàcc yi. Bi fa sàcc yi wàccee, xale yi nekk ci dëkk yooyu, Kër Songo, Kër Mbay Jéey, Njóob, ñoo def mobilisation topp sàcc yi ci àll bi. Dañuy leen a topp ba nanguwaat xar yépp. Pour wax la ni nguur gi bu ko waajalee, am na façon sàccin yoo xam ni, parce que boo seetee, boo gisee vidéo yi, ñu doon sàcc dañu jël seen temps nekk ci boutique bi, parce que mënut a gaaw seen, c'est-à-dire que loo jàngul jàngoo ko. Même sàcc yi sàcc, seen opération mënuñ ci am rapidité bi mu laaj, dañuy jël seen temps parce que ngaaka lañ. Parce que am na opération yoo xam ne dafa gaaw. Mais sàccu Sénégal ba léegi, seetaan leen sàcc yi ngeen am yëpp ñu filmé leen, seetaan leen sàcc yi am ci caméra de surveillance yi. Après ngeen seetaan yeneen cambriolage yi am ci film yi wala ci dëkk tubaab yi, da ngay xam ne waa Sénégal ay ngaaka lañ, mënaguñoo sàcc.
Jël nañ seen
Parce que amuñu rapidité. Te opération dafa am rapidité. Donc temps boobu ñuy jël, parce que qualifié wuñ ci sàcc pour dugg di sàcc, bu fekkoon am nañu ay forces de l'ordre yuy def intervention bu gaaw, foog ñu fekk leen fa. Loolu moom lu wóor la. Donc nag nguur gi war nañu gën a veiller ci loolu ba nga xam ne nit ñi itam ñu am habitude di dénoncer, mais di bu ñu rombee yu mel noonu, ñu gaaw alerter waa police. Beneen bi ci des aussi, mun nga alerter waa police, police hésiter, parce que ci wàllu jumtukaay, ñoom bu ñu ñëwee jige malfaiteurs yi, ñooñu am na lu ñuy intervenir ci côté bal, dañ naan hey, gars yi ñoo ñu gën a noppi, bu ñu leen jigee dañuy boom. Donc dafay am lu mu laaj. Loolu maa ngi koy fàttaliku 2001, amoon na Mbuur ay trafiquants yu doon wàcce ay ñoll ci gaal. Après police def intervention. Jamono jooju, bu fekkee juumuma, Arona Sy moo nekkoon commissaire bu Mbuur. Bu dul moom di Modibo Leye, ñoom ñoo fa ñoom jamono, en tout cas opération bi may wax ni daal, defe naa ni ñoom ñoo fa nekkoon, kenn moo fa la nekk ci ñoom ñaar. Mais bi ñu defee descente police, ñu fekk Gars yi def fraude, amuñu woon ay jumtukaay, ay fital. Mais police aussi bi muy def opération amul fital. Donc dafa ñëw noonu rek ak xëy na policier la ñu def intervention, def benn descente bu musculé, wàcc ci kii. Fekk ñi nekkoon ci gaal yi ñoo leen gën a takku, mu nekk benn xeex. Xeex bu méttee métti boo xamante ni bii am na benn police bu ñu ci rayoon, maa ngi koy fàttali ko fi na Pape Faye la tudd, yal na ko Yàlla yërëm, comme Pape Diouf, yal na ko Yàlla yërëm. Mbuur la dëkk. Xam nga nekk ci service police ba ñëw ba ñu affecté la sa dëkk. Nga xam ne fa nga nekk pour toog fa ba retraité, ñëw di wane wane njàmbaarte, ñëpp nawoon ko, mu nekk jàmbaar, nekk liggéeykat, di def ay intervention yu bëri ci lépp loo xam ne dafa concerné Mbuur. Foofu lañ ko reyee, moom lañ ko dóor. Waaye ça prouve que police souvent mu def ay intervention yoo xamante ni bi xëy na équipe bi dem, bu ñu amul ci ay jumtukaay lu méngoo ak lu malfaiteurs yi am, du ñu mën a def opération bi ñu war a def. Lu ñuy def, dañuy reculer. Après ñee continuer, parce que ñee dañu préparer, planifier, doon ay jeunes comme policiers yi, te policiers yi bi ñuy dem planifier wuñu, préparer wuñu. C'est vrai que am nañu préparation boo xamante ni c'est éternel ak ñoom, parce que dañu leen tàggat ci wàllu boobu. Mais nag wax dëgg Yàlla, mënuñoo tëb tëb ñooxu leen, tayle leen seen bopp. Donc dafa bëri ay manquements yoo xam ne am na. Nit ñi foog ñuy dénoncer, nit ñi foog ñuy coopérer ak police. Police aussi foog mu gën a def effort pour di def intervention bu gën rapide. Mais dugg ci station, jël sa temps, bëgg faa def lu ëpp 30 minutes wala une heure de temps.
Di
Mais gisoo waa ji doon pousse ko fa.
Non, boo gisee ni ñu def
ci bi attanu ko.
Attanu ko.
Mu toog xaar kee ñëwaat. Bare waaye ñëw teg jaaseem, jàppale ko coffre-fort.
Nekk à l'aise.
Nekk à l'aise.
Mais na ko seen kër.
Nekk à l'aise parce que yeew nañu gardien yi ba noppi, wala am na ku nekk ci biti ko allumé gardien. C'est un problème. Donc yooyu noonu mënuñu ko bàyyi muy continuer. Donc war nañu gën a di coopérer ak police et di woote pour police di def intervention bu gën a rapide.
Voilà, justement mu ngi doon mami. En tout cas insécurité bi nga xam ne ñu koy daal di gis, lan moo ci war a mën a nekk solution?
Moom xam xanaa renforcer li nga xam ne rek moo di sécurité yi, surtout nag bërëb boo xam ne ay millions ñoo fay daal di yeewoo. Nañ fexe ba ñu gën a renforcer sécurité yi, parce que samba boy yi ak ñiy def ñaawteef yi, comme que seexluwuñu te xeebuñu, yéemuñu. Te ñoom suñuy ñëw aussi dañuy planifier li.